Ginnaaw nag meññe yi ak Association des boulangers du Sénégal nag, ñoom dañ ne dañuy dakkal defaru mburu diir 3 fan. Naka nga dundee googee ñàkk?
Ah, ñàkk mburu bi gis nga de, ñu ngi nii bañ a leen demoon jëndi ak café ndax ñàkk mburu. Waaw. Non, man yëguma woon ko nag, damaa xëy rek ñëw ñu ne mburu amul, ñu ne pour dañoo grève quoi. Waaw, gisoo moom laa fas yéenee doon nii te xam nga ne fajuma dara, xam nga mburu mi moo gën a baax daal si ñun. Bu sañoon chaque jour ñuy lekk mburu daal, yaa ma gën a xam.
Xam ngeen Sénégal bu manqué mburu rek problème rek lay am. Sénégal fii mburu ceeb rek la ñu xam, donc mburu bu manqué 2 jours wala benn fan rek day feeñ. Loolu moo tax il faut ñu xam li ñuy régler lii quoi. Waaw, loolu. Non, tey fonde laa ndekkee.
Ah, metti rek, metti rek. Franchement man de yëguma ko woon sax. Bi ma xëyee de laa ko yëg, bi ma demee ba ci four bi ci laay doog a yëg xibaar bi. Mais metti na trop ndax sénégalais yi moom dañoo tàmm mburu, xam nga rek bu ñu amul mburu rek dañuy am problème. Te mburu moom loo ko jaayee jar na ko, kilo 200 sax baax na, dañ koy jënd. Gis nga, waaw, moo gën tëj bi, tëj bi amul benn sens.
Ba nga xëyee lan nga lekk?
Ah, fonde laa ndekkee.
Tey daal ñun dañuy yeew rek fekkee suñu waa boulanger yi ñoom woo nañ ñu ne tey mburu daal du ñu am.